Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina, wóor na yaa nu jox Seyxi Bamba Jaara ma Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ablaye Diakhoumpa la, daaray Maam Jaara fii ci Poroxaan. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan suñu borom mbas mi nga xam ne dugg na ci réew mi, Yàlla jeexal ko fi ak jàmm. Fii ci suñu niveau ci daaray Maam Jaara ci Poroxaan, Yàlla dafa dogal man bis bi nga xamee ne soxna Bali moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Sëriñ Sohayb ñëw na fi, dafa fekk man ma génn, waaye defe naa ne image yi ñu bari gis nañ ko. Soxna Bali taxaw taxawaay bu rëy, taxawaay bu ama am solo boo xam ne yàgge na ko nag ak nun. Xam naa ne bu fekkee taxawaay la boo xam ne mi ngi koy taxaw ci réew mépp itam, taxawaay bin ci gis nun fii ci Poroxaan ci daaray Maam Jaara, taxawaay gënu koo rëy, gënu koo màgg ci wet yépp. Dafa daal di jël ay jumtukaay yoo xam ne moom la docteur yi digle ne moom la ñuy tàmbalee prévention bi, mu indi ko ci biir daara ji, tàmbalil boppam liggéey bi ngir bëgg cee encourager ñu fi nekk, defal leen, defal xale yi ñu raxasu, ngir xam na ne ak njabootam ñoo fi nekk, ndax njabootu lislaam a fi nekk, njabootu Cheikhul Xadiim a fi nekk. Chaise bi mu toog keroog ngir di leen ko defal, chaise bi ka ca war a toog di ko def mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Moom nag alhamdulilahi rabbil alamin, xam-xam bu mu am moom soxna Bali Muntaxa ci ne toolu xare bu sëñ Muntaxa songu, ñi war a ne ca bopp ba lang ak moom ci xare bi ba bu geesoo gis leen, moom kenn jiituwu ko ca. Loolu lu mu xam la, lu muy jëf lañu di ci teg bët. Kon jëf la joo xam ne addina bépp rafetlu na ko, waaye nun ñim ko defal, nun waa daaray Maam Jaara noo ci raw. Mel na ne encouragé nañu ginnaaw bi mu fi jógee ci ne ñun itam matuwaay yooyu continuer nañu ko di ko def, muy ndigal lu réew mi joxe tëral ko ci docteur yi nga xam ne ñoo am xam-xamu faj tawat ji. Moo tax soxna Bali moom it bi mu ñëwee ci daaray Maam Jaara, kenn gis na nim ku ne gis na nim comporté woo, indi bagage yi, mënoon na caa yem mu doy sëkk, mu digle ne nañ ko def, mënoon na caa yem mu doy sëkk, waaye mu sol gant def ko, defal ko gone yi. Loolu nag ku ne xam na ne réew mépp la ko defal, ndax ab soññee la ci képp koo xam ne jigéen nga te yëg ne ay responsabilité wàcc na ci say mbagg. Loolu nag jëf lu jëf ju rëy la joo xam ne ku xam soxna si, xam bëggam Poroxaan, nga xam ne loolu moom xëy na ñi ci bitti mën nañ ci am kumpa, waaye noonu ñu ne ci dëkk bi amuñu ci kumpa ci bëgg gum bëgg Poroxaan ba yemalewu ko benn pàkk suuf ci kaw suuf. Loolu ñëpp seere nañ ko. Kon fii ci daara Soxna Jaara, kilifa yi fi nekk jottali nañu soxna Bali ay cant yu wóor te dëgër, tàmbalee ko ci sëñ Abo Madiyana Jaxate, soxna Maam Awa ak jàngalekat yi fi nekk yëpp, ndax jëf ji moom ñun ñëpp la dal ci suñ kaw, ñëpp ko yëg. Ñu ngi ñaan suñ boroom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral ba yéene yi nga xam ne am na ko ci réew mi Yéene ju réy ji nga xam ne am na ko ci jàppale kilifaam gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci zaahir, jàppale gu fes ci biir ak ci biti, yal na ko Yàlla may kattanu mu am ci pay gu kawe njort gu bàyyi ko ci sunu boroom, jaar ci ay kilifaam ba egsi ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina wóor na, yaa nu jox Seyxi Bamba Jaara ma Jaara.